Salaamaaleykum sama gars yi, baykat yi daa mel ne am nañ lu leen neex de, mbaa jàmm ngeen fanaanoo. Ok, ren ji gerte gi 280 francs la ko état bi daa jëndee, léegi 305 francs la, maanaam 56 la woon, léegi 60 la ak dërëm. Ci gàttal, kilo bu nekk dañ cee dolli 5 dërëm, tonne bu nekk ñu dolli ci 5000. État bi nee nañ 500 000 tonnes la ñu bëgg a jënd ren. Seen programme mooy at yi di ñëw ñu mën a jëndee kilo bu gerte bu nekk 100 dërëm. Te it Ousmane Sonko gërëm na état bi ci li ñu faase bor yi nga xam ne yoral nañ ko ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbay mi. Waaw, journal La Tribune daal ne du dëgg, récolte bi lim baaxut moom moo tax ñu koy nëpp nëppalee prix boobu. Ñi mer ba futt mooy santé bi, ñoom gerew. Université Ziguinchor gerew, gerew yaa ngi tàmbali bëri. État de grâce bi daa mel ne jeex na tàkk rek fi mu nekk nii. Waaw, président Macky Sall dañ ko doon atte foofa sa France pour crime contre l'humanité, waaye teeluñ ko dara foofu. Juan Branco dañ ko suspendre ca barreau bu France. Waa député France yi ñoom nee nañ dañuy def ab enquête ca seen assemblée nationale ba ngir xool Caaroy 44 ni mbir yi tëdde woon ak lan moo ci responsabilité France fi mu ne nii. Walaay, Samuel Sarr retour de parquet la am. Siteu dañ ko dagg 2 730 000, Modou Lo 2 030 000. Waaw, waa jàmm gën nee nañ nañ leen jox seenu couronne, ñoom ñooy roi des arènes. Waaw, bu leen kenn nax. Walaay, dafa am seen ndaw su yor benn multiservice fii Liberté 6 ne dañ ko agressé ñaari moto, moom mu porté plainte dem police yóbbu 3 millions xaalis bi mu jotoon a liggéey nangam nangam. Enquête kat yi tee ko di ko laaj ndakate ndaw si moo jël 3 millions yi dem noos ci. Waaw, jàpp nañ ko, jàpp nañ ko, mu ngi fii ci kaso bi. Walay walay, ba mbalit mi ba tey mu ngi jóge de, concessionnaire yi ba tey ñu ngi fayaguñ leen de. Yendoog jàmm, fanaan ak jàmm, yendoog jàmm, bisimilah jàmm. Waaw kay.